Wate moom kaada mooy kaada bi firi jege na, wala nga ne xaw na ci wolof. Wa karaba ak karaba bi fathi raay ci fataaraaga wa kasriha ak kasaraam. Karaba jege na mbaa xaw na, mën na karaba mën na kariba. Wal fathu waaye fataaga afsahu moo gën a rafet, nga jàng karaba moo gën jàng kariba. Wa aw shaka ak aw shaka muy firi jege na moom itam mbaa xaw na. Wa ma xaaj boo xam ne wadiha tëraleef na ko lit dilaala ci ngir tegtale xalaa rajaayil xabar yi ci yaakaar amu xabar wa. Wax wate moom xasaa mooy xasaa bi firi mbeslee nangam, mbeslee mooy ndaxlee rek. Wa xaraa ak xaraa bi firi mbeslee nangam mooy ndaxlee rek ba tey. Wax law laqa ak ix law laqa bi firi mbeslee nangam ba tey mooy ndaxlee nangam. Wa ma xaaj boo xam ne wadiha tëraleef na ko lit dilaala ci ngir tegtale xala shuruuxi ci tàmbali jëf ja, ñu koy firi xaraf muy commencé. Wax wa moom kasirun aji bari la, ndax wu tafiqa mel ne tafiqa xaraf na muy commencé na. Wa xaliqa xaliqa xaraf na muy commencé na. Wa ansha ansha xaraf na. Wa axasa axasa xaraf na, yépp commencé rek la. Wa jaxala ak jaxala xaraf na, commencé na. Afxaalul muqaaraba day ñetti façon ñu bokkut. Xaaj bu njëkk bi mooy bi wane ne xabar ba lu jege am la, kon mooy rek kaada, karaba, aw shakk, ñett ñoo ñooy wane ne xabar ba lu jege am la. Am na ci xaaj boo xam day wane ne xabar ba yaakaar nañ ne lu am lay doon, te moom itam yett koy wane muy xasaa ak xaraa ak ixloo laqa. Ak xaaj boo xam day wane ne jëf jooja tàmbali nañ koo jëf, moom nag daa bari, mel ne tafixa ci la, xaliqa ci la, anshaa ci la, axasa ci la, jaxala ci la, jaxala ci la. Booy jàng lu mel ne maqaam da nga gis lu bari xeeti anshaa yaqulu wala axasa nangam wala jaxala yaqulu yu mel noonu dana bari foofu. Haadihi al afxaalu yi lay fexal taamal danañ jëf xamala kaana jëfi kaana fa tarfaxu te ñi rafa al mubtada a mubtada ma wa tansibu te ñi nasab al xabara xabar ba. Ñene yii mu la tudd nii ñoo kaana ñoo bokk jëf, te ñu fekk mubtada ma ñu rafaa ko mu leen duru faaxil, te kenn du ko wax faaxil, dañ koy wooyee lisimi ka fa nekk te bokk ci fexal yi mu xaaraba yi. Dañuy nasab xabar nag, waaye xabar bi li ci ëpp du nekk benn baat boo jàkkaarloo ñu nasab ko, day nekk jumla. Tax mën naa illaa anna xabaraha ndara nekk seen xabar yejibu dana war añ yakkoonu mu nekk fi'lan di fi'al mudaarixan bu di mudaarixu mu waxaran bu di bu ñu yeexe xan xaa walis ñoom raafixan buy aji rafaa li damiri ismiha ñeel damiri seen lisim ba. Nee na seen xabar day nekk jumlay fi'lu mudaarix moo xam ne day mujj ñoom ñu jiitu ko, te itam fi'lu mudaarix day rafaa damir muy faaxilam mu dellu ci lisimi kenn ci fi'al yi mu xaaraba yii. Boo àggee ca misaal ma danga ko fa seetlu mu leer la naññ nañu defe fi'lu mudaarixu mu doon xabaram, te fi'lu mudaarixu mu nëpp damir mu dellu ca lisimi ka fa nekk moo xam kum doon ci ñoom la. Waye ji dana war iqtiraanu foo lëkkaloom nga bi an ci an in kaana dem nekk na alfiilu fi'al ba xaraa di xaraa wax law laqa ak ix law laqa. Jumlay fi'al boobee ngay def xabar yi kenn ci gaay yi nag moom daa bari ay wax, ndax léeg-léeg mu ànd ak an, léeg-léeg bañ a ànd ak an, léeg-léeg sax ab béréb mu nekk fa lu war, léeg-léeg itam béréb du fa war, léeg-léeg li bëgg a teqale. Li njëkk wax nag mooy bu fekkee fexal ba ba nekk xaraa la wala ixlaw la moom mudaarif ma nga xam ne moo koy xabar faaw day ànd ak an te doo ko sañ a bañ. Naxu xaraa saydun mbes lee sayit wala ndax lee sayit ay yàqoo ma mu jóg. Wane xaraa fi'il maadi la ngay wax day jëf jëfi kaana, saydun ji mooy lisimam lu mu rafaay daam, yàqoo ma di mudaarif mi nasabi an mu nasabi fata na bën xoo mi faaxilam. Nga ne jumlay an yàqoo ma moo nekk barabu nasab di xabari xaraa. Gis nga kon xabaram jumlay fi'il mudaarif la, te gis nga daa mujj ay yàqoo ma moo mujj xaraa saydun, mul jubloon ci mu wax xaran xan xaa. Te it gis nga xuwa jim nëbbu muy faaxilam moom yàqoo ma day dellu ci saydun mi lismi xaraa, loolu jubloon ci raafi xan li dami rismiha. Yàqoo ma nëbb na xuwa te ci saydun mi lismi xaraa lay dellu. Ñoom ñëpp noonu la ñuy def nag. Ak wax law laqati samaaw mbeslee asamaan si antum tira mu taw, ngay wax ix law laqa fi'lul maadin la ñu binaa ko ci fataa, atta bi alaamata anis la. Asamaaw mooy lisimi ix law laqa ndax day jëf jëfi kaana moom ix law laqa. Tumtira di mudaari mi nasab ak an mu nasab bi fataa nëbb na hiya muy faaxilam. Jumlay tumtira mooy nekk barab nasab bi xabari ix law laqa. Tumtira hiya ji mi nëbbu day dal ci asamaaw, te asamaaw mooy lisimi ix law laqa, loolu jublu woon ci raafihan li damir ismiha.
Waye ji bu dana war tajarruduhu rafle woom nga min an ci an bax da afxaali shuruuxi ci gannaaw fi xali xaraf ya, maanaam gannaaw fi xali tàmbali ya. Fi xali wane ne tàmbali na nangam mu daal di ma leen di xabar moom doo ci def an, boo ko ci defee muy njuumte. Naxu wa tafixaa te ñu xaraf ñoom ñaar, mooy te ñu commencé ñoom ñaar, yax si faan di taqale ay xob alayhima ci ñoom ñaar. Tafiqa fi'lul maadin la, ñu binaa ko ci fataa, alif gi mooy lisimam. Yax si faani di fi'lu mudaarihu rafaaye noon, alif googu mooy faa'ilam. Nga ne jumla yax si faani moo nekk barabu nasab ci xabari tafiqa. Gis nga alif gi nga xam ne moom la rafaa muy faa'ilam moom yax si faani day dellu ci alif gee ca tafiqa. Wal aksaru li gën a bari fi xabari xasaa ci xabari xasaa wa aw shaka ak aw shaka al iqtiraanu mooy lëkkaloo ga bi an ci an. Xasaa ak aw shaka li gën a bari mooy mudaari ma leen di xabar day ànd ak an, waaye nag mën na ko ñàkk itam. Naxu fa xasallaahu ndax lee Yàlla an yatiya mu dikke bil fathi ci ubbi ga. Xasaa fi'lul maadin la, allahu ji mooy lisimam. An xarfu masdar wa nasbin la, yaatiya di mudaari mi nasab ak an mu nasabi fata nëbb na huwa muy faa'ilam. Jumla yatiya moo nekk barab nasab di xabari xasaa. Gis nga am na an, am googu an nag moo gën a bari, mu ñàkk ko moom bariwut. Waxawlu ak waxam ja alayhi salaatu wasalaam yooshiku dana jege, mooy dana xaw ak yaqaxa mu tàbbi fii ci moom. Aw shaka boobee ci la andi mudaari muy yooshiku, fii lu mudaari la moom yooshiku, nëbb na huwa muy lisimam. Su ko defee yaqaxa di mudaari mu nasab ak an nasabi fata nëbb na huwa muy faa'ilam. Jumla yaqaxa nag mooy nekk barab nasab di xabari yooshiku. Wala ak saw lu gën a bari fii xabari kaada ci xabari kaada wa karaba ak karaba at tajarrud mooy rafle ga min an ci an. Kaada ak karaba li ci gën a bari mu daari ma leen di xabar du am an, loolu laa ci ëpp. Naxu wa maakaadu xawuñu yafxaloon di ko def. Nga def maami maam dàq la, kaada fi'lul maadin la, waaw gi mooy lisimam ndax li muy jëf-jëfi kaanaa ki bokkam. Yafxaloon di mudaarihu, su ko defee rafaaye nuun waaw gi di faa'ilam. Jumla yafxaloon nag moo nekk barab nasab di xabari kaada. Gis nga néewul wa maakaadu añ yafxaloo, deful foofu an. Li gën a bari moom mooy xabari kaada du ànd ak mudaari ma koy xabar du ànd ak an. Wa xawlu shaahiri karaba xaw na alxalbu xol ba yadoo ba di ruy min jawaaxu ngir njàqareem. Xiina xaala ci waxtu wa waxee alwushaat way rambaaji ne hindun hind xadoobun ab meraakon la. Karaba fi'lul maadin la, alxalbu ji mooy lisimam. Yadoobu di fi'lu mudaarihu nëbb huwa mi faa'ilam. Jumla yadoobu moo nekk barabu nasab di xabari karaba. Waaye gis nga anut ak an, noonu mu def ñàkk an nag moo gën a bari ci mudaari may xabar karaba. Faslun wa ama inna ndaal inna wa axawaatuha ak i mbokkam fatan si bu daañu nasab almubtada almubtada wa yusamma te def ko tudde isma ha seen lisim. Wa tafaxu tañ rafa alxabara xabar ba wa yusamma te def ko tudde xabaraha seen xabara. Inna ki bokkam dañoo safaanoo kaana ki bokkam, ñoom dañuy fekk ka nekkan mubtada ñu nasab ko ñu koy wooye seen lisim, ñu fekk ka nekkan xabar ñu rafaa ko ñu koy wooye seen xabar. Waxiye ñoom sittat ahrufin juróom benn araf lañ, ñoom taxu leen a bari. Inna inna wa anna ak anna waxuma te ñoom ñaar li tawkiidi nisbati ñeel nañ feddali askan nga wa na fi shakki ak dàq sikki sàkk ga xan xaa walis askan nga. Inna ak anna li ñuy jariñ moom mooy feddali maxnaa ma nga tudd te jëmale ko ci kenn, askan nga mooy maxnaa ma nga tudd jëmale ko ci kenn rek, ñoom loolu la ñuy feddali ne lu am am la. Naxu xawlihi taala fa inna Allaha naka Yàlla xafuurun ab jéggalekat la rahimun te aji yërëme la. Boo ne fa inna Allaha xafuurun rahimun askan nga njëggal yërmaane jëmee ci Yàlla. Inna day dëgëral nag loolu nga askan jëmee ci Yàlla. Al maxfiratu war rahmatu boobu mooy an nisbatu te moom nga askan jëmee ci Yàlla. Kon ni ko wala fi firee ni ko firee naka mën nga cee bañ a xàmmee max naa waaye xam ne daal foo ko gisee loolu lañ jublu fedd lay jëriñ. Xam ne inna xarfu tawkiid wa nasbin la, inna ki bokkum dañuy nasab li si fa xabar, allah mooy li si moom, xafoorun ji mooy xabaram, rahimun naat la ci xafoorun topp ko ci rafa rafaay dam. Wa qawlihi taala zalika loolee boo ko gisee mooy bi anna allah ci naka Yàlla huwa moom alxaq mooy dëgg. Wa zalika zaaji mubtada lu mu rafaay day sumuy saara laam gi laamu sori la kaaf Abu xitaabin la. Bi anna jaarun wa majruurun la tey laam boo xabari zalika ji lu ci aj jar nga ne baax, lu ci majruur anna majruur lu waate nga ne xafad lu mu xafade nga ne day araf, te araf yépp binaa nañu leen Te lu ñu binaa i'raab du ca feeñ. Door wax nag ne anna xarfu masdarin wa nasbin la, la neexee ne xarfu tawkiid wa nasbin la, waaye nag nga ko tudde xarfu masdarin ndax dañ koy taawil ci masdar lu bari. Nit fi mu taxaw sax dañ ko fi taawil ci masdar génne ci majruur mi. Daal ni anna daa bokk ci bokk inna, te inna ki bokkam dañuy nasab lisim rafa xabar. Allah ji mooy lisimam lu mu nasabe fataa gi. Huwa damiru faslin la. Damiru faslin loo koy xame nga ne mooy damiru rafa bi dox diggante mubtada xabar mbaa loo xam ne cosaan la daa nekkan mubtada xabar. Alxaqu ji nag mooy xabar yi, anna ji lu mu rafaaye nga ne dam gi lu tax day lisim mufrad. Nekku Yàlla di dëgg mooy askan gi nga askan jëmee ci Yàlla, loolu nag moom la anna ji feddali. Wa ka anna, ka anna li tashbihi ñeel na nuróole ga al mu akkadi ga di guñ feddali. Naxu xawle ka anna saydan daanaka sayit asadun gaynde la. Ka anna moom day nuróole ba noppi dëgëral nuróole ba boole ci. Boo ne daanaka sayit gaynde la, da nga nuróole sayit ci njàmbaar te dëgëral nuróole ga. Te wax ka anna xarfu tashbihin wa nasbin la, daa bokk ci bokk inna, te inna ki bokkam dañuy nasab lisim rafa xabar. Daal ne saydan mooy lisimi ka anna, lu mu nasabe fata, asadun mooy xabari ka anna rafaay dam. Laakin da nga ci boole waaw ci mbind mi, walakin laakin lil istidraaki ñeel na dabaatal ga. Naxu zaydun sayid shujaahun jàmbaar la, laakin na waaye moom baxilun aji nay la. Laakin day dabaatal, dabaatal mooy bañ koo ko jàppaale ci wax ji loo xam ne bokkutoon ak la nga jublu. Mel ne da nga ne sayid jàmbaar la, bañ ki ko dégg defee ne sayid kat amul sikk, nga ne ah waaye nag ku nay la. Kon sayidun mubtada la, shujaahun mooy xabar, laakin xarfu istidraakin wa nasbin la, hoo ji mooy lismi laakin, baxilun ji mooy xabaram. Wa layta, layta li tamanni ñeel na mébét, naxu layta shabaaba ak neexoon waxambaane ga xaayidu muy aji dellu si. Mébét mooy loo xam ne jomb na wala ak amam ci jamono lu jafe-jafe lay doon. Mais nekk ko dem ba màggat dina naa sama waxambaane ga cay bu del si woon, loolu daanaka lu xaw a jomb la. Di wax layta xarfu tamannin wa nasbin la, day jëf-jëfi inna, ashabaab mooy lisimam nasabi fata, xaayidun mooy xabaram dafay dam. Wala xal la, laxal la li taraji ñeel na yaakaar, naxu laxal la saydan ndax lee sayit xaadimun aji ñibbisi la. Wa tawaqu akuk tàbbulu, tàbbulu mooy séentu lu naqari, naxu laxal la xamara ndax lee xamar xaalikun aji alku la. Laxal dañ koy jëfandikoo ci mbir moo xam ne yaakaar nañ ak amam rek mën a nekk. Benn muy lu neex nañu wooyee ko yaakaaru kese, mel ne sayit ma tukki woon rek ñu yaakaar ak ñibbiseem, loolu naqariwut. Bu naqaree ñu wooyee ko tawaqu, mel ne mbaadu amar daa alkuwaay rek loolu lañ yaakaar. Kon laxal la xarfu taraji wa nasbin la, xamara nekk lisimam, xaaliku nekk xabar. Bu dee laxal la saydan xaadimun, saydan mooy lisimi laxal la, xaadimun nekk xabaram. Wala yataqaddamu du jiitu xabaru haadihi alxurufi xabar yi lay araf xaleha ci ñoom. Wala yatawassatu tey du digg doomu baynaha seen diggante wa bayna ismiha ak diggante seen lisim illa isa kaana ndara ndem nekk na zarfan di taraf aw jaaran mbaa muy aji jar wa majrooran ak lu ñu jar. Innaa ki bokkam nag wuute nañoo kaanaa ki bokkam. Kaanaa ki bokkam seen xabar nangu woon naa jiitu, waaye fii moom des ko fi nangu benn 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 yoon. Jàppal ne innaa ki bokkam seen xabar moom du jiitu mukk kenn ci ñoom. Waaw, jàppal ne laxal la saydan xaadimun doo mën a wax xaadimun laxal la saydan, laxal la xamran xaalikun doo mën a wax xaalikun laxal la xamran, ba yépp jeex nag du nangu mukk xabar ba jiitu. Mu des digg doomu, digg doomu gi sax bala ñu ko nangu mu nekk saraf mbaa mu nekk jaar mu juróor. Bu fekkee nekkul lenn ci yooyu yaar du nangu sax mu digg doomu ci diggante ba. Bu doonee kenn ci yaar na ñu nangu ko. Naxu inna la day naa naka nekk na fi nun an kaalan ay jéng. Inna xarfu tawkiid wa nasbin la, la day dërfu makaan la te lamboo xabari inna tey mudaaf naa, an kaalan mooy lisimi inna. Su ko defee nag gis nga xabar bi digg doomu ne diggante inna ak an kaalan, waaye li mu nekk daraf moo ko maye. Ak inna fii saalika naka nekk la ci loolee la xibratan ak waare. Inna xarfu tawkiid wa nasbin la, fii za mooy jaar mu juróor lamboo xabari inna. Laam gi laamu sori la, kaaf gi xarfu xitaab. La xibratan laam gi laamul ibtidaa yi la, laamul ibtidaa yi. Xibratan mooy lisimi inna. Gis nga fii saa ji muy jaar majruur mooy xabar inna ji, doon gi mu doon jaar majruur moo ko tax a mën a digg doomu diggante inna ji ak la xibratan ji. Waaye bu doon loolu du ko mën. Loolu nag loolu mën a juum loola, maanaam lisimi inna bu yéexee ñëw boo yéexee rafaa ko. Ni nga def an kaalan munasab ak la xibratan munasab loolu war a am.
Li ci ëpp na mën nga cee gaaw a jum ci sa mbindum bopp wala ngay jàng mbindum jàmbur rek daal di gaaw ka war a nekk lisim yi ne yeex gam yeex a ñëw mu nur la mubtada mu yeex nga daal di koy rafaa, te fekk na mooy lisim inna boobee nga xam ne xabaram daa nekk ci digg ba jiitu doon saraf mbaa muy jaar mu juróor. Watata xayyam dana ràññiku inna inna al maksuratu ma di muñ kasara fil ibtidaay ca tàmbali ga. Inna ak anna ñoo bokk ay maxnaa, waaye kenn ku nekk daa am foo xam ne yaa fa war a nekk, am foo xam ne ñoom ñëpp ku ne mën na faa nekk. Yooyu lay bëgg a tàmbali ràññale nag. Bu dee inna moom da ngay tàmbali rek inna fay ràññiku, bu dee béréb bu tàmbali rek moom inna ngay def. Naxu inna naka nun anzalnaahu wàcce nan ko. Inna foo ko fekk inna naa la woon. Arab yi dañuy bañ araf yi bokk ba noppi sësaloo, te boo nee inna naa yet nun da fi nekk, moo tax ñu dagg naa bi nga xam ne mooy lisim ji, bàyyi fi rek inna, xam ne naa bi dagg lisim bi dagg na, kon lisim ba dañ na. Anzal fi'il maadi dañu binaa ko ci sukkoon ndax naa bi nga jokk, naa bi mooy faaxilam, xooji di mafoolum bi, jumlay ansal naa ji moo nekk barabu rafaa di xabari inna. Wa baxda ala ak gannaaw ala allati ja nga xam ne yustaftaxu def na tàmbalee bi xaa ci moom. Ala bi firi yëgal ñu koy tàmbalee wax di ko ubbi ko, gannaawam inna faraañi ko bul fa def anna. Naxu ala yëgal ne inna awliya allahi naka xeej yàlla yi laa xawfun di ragal xale yi muy nekk ci ñoom. Gis nga doo wax ala anna, ngay wax ala inna, xam ne inna awliya ji mooy lisimam laaf laahi. Boo ihraabee jumlay laa xawfun alayhim mooy nekk barabu rafaa di xabari inna ji. Laa xawfun alayhim boo nee laaju laay dàq la xawfun di mubtada alayhim nekk jaaru majruur lamboo xabari xawfun ji, jumla ji nag mooy nekk barabu rafaa di xabari inna ji. Ba baax da xaysu ak gannaaw xaysu, xaysu dërfu makaan la ñu binaa ko ci dàmm day taqoo la ak jumla, gannaawam nag inna fay ràññiku. Ñëwul nag faaw nga def fa inna, danoo jublu rek ne boo jubloo feetle inna mbaa anna, inna nga fay def te bàyyi anna. Naxu jalastu jekki naa xaysu inna saydan fa nga xamee naka sayit jaalisun aji jekki la fa, toog naa fa sayit toog rek daal lañ jublu. Gis nga doo wax xaysu anna, xaysu inna ngay wax, saydan mooy lisimi inna jaalisun di xabar. Ba baax dal xasami ak gannaaw ngiñ, gannaaw ngiñ ba tey inna fay ràññi ko. Naxu xaamiim wal kitaab gi naa ci téere bi almubiini bi aji bir, inna naka nun ansalnaa wàcc nan ko. Xaamiim la tàmbalee alif laam miim ba nga daanu si ci fa araf yooyu yem, yàlla rek xam lam ci jublu ci araf yi ji yooyu. Waaye loolu soxal loolu li soxal daal yow mooy dangaa weesu ngiñ ci wal kitaabil mubiini, gannaawam nag néewunu faaw nga indi inna wala anna, waaye danoo jublu ne boo jubloo kenn ci ñoom ñaar inna lay doon, bul ko def anna. Moo tax nga def inna te bañ a wax anna ansalnaahu. Ba baax lu xawli ak gannaaw lépp lu bokk ci xaala, lépp lu bokk ci xaala wax na, yàqul dana wax, xul waxal, inni xaayilun man aji wax la, inni xaayilun lu mel noonu yëpp rek gannaawam inna fay ràññi ko. Naxu xaala wax na ne inni naka man abdullahi may jaamu yàlla. Doo wax xaala anni, doo wax yaqoolu anni wala xul ànd nangam, déedéet. Lu boo weesoo xaala mbaa yaqoolu mbaa xul rek mbaa inni xaayilun yëpp rek inna nga ciy teg, ndegam nat ndaxam neex na la, waaye bul andi anna. Kon inni abdullahi yaa ji mooy lisim inna ji, abdu ji mooy xabar inna ji, laaf laahi. Wa iza daxalat ak ndem tàbbi na allaamu laam fi xabari haa ci xabaram ba. Su fekkee ne xabar inna ji xas na am laamul ibtidaa yi, ba tey foofu inna rek nga koy def. Mën naa nekk béréb mafulum bii sax, waaye du tax nga def ko ànn ndax laam nga nekk ci xabar ba. Naxu wallahu yàlla yaalamu dana xam ne innaka naka yow la rasuluhu yaay ndawam, te wallahu yàlla yashhad dana seere ne innal munaafiqiina naka way naafiq yi la kaadiboona way fen lañu. Gis nga yaalamu fii li mudaarif la nëbbu xoo mi faaxilam jumla ji mooy xabari allahu ji ko jiitu. Bu fekkoon du woon laam yi nekk ci rasulu béréb mafool la, faaw nga ne allahu yaxlamu annaka rasuluhu, fekkoon laam nekku fi. Waaye ndegam rasul am na laam rek damay xabar inna, innaka ngay jàng, doo jàng annaka. Kaji mooy lismi inna, laam gi ci rasul laamul ibtidaay la, rasul mooy xabar inna laaf xoo. Ba tey fee wallahu yashhadu, bu fekkoon ne laam amut ci kaasiboona da ngay wax wallahu yashhadu annal munafiqiina kaasiboona, ndax foofu day béréb mafool. Waaye ndegam xabar bi am na laam rek moom inna ngay jàng. Watata ayyanu dana ràññiku anna anna ida daxalat ndem tàbbi na maxallal faaxil ci bérébu faaxil. Soo andee fexal te andee goo faaxil, bu la neexee teg ci ànn rek, buñ ko taawilee ci mastar moog lam dugg bu daal nekk faaxil, nga tàyyi andi faaxil bu ne léng. Bu la neexee itam andi faaxil bu ne léng, yaay seetlu la ci neex.
Waaye bérébu faaxil moom anna fay ràññi ko, doo fa def inna. Naxu awalam yakfihim ndax doyu leen ne anna naka nun anzalna wàcce nanu alaykal kitaaba. Yakfi day mudaari mu jesam ak lam bu jesame dagg yaaja yakfi la woon, him ji mafoolum bihi la. Ko dee ñu teg ci ànn nag, anna annaa ji anna naa la woon, dañoo dagg naa muy lisimam, jumle ansal naa moo nekk barbara faa di xabar yi anna ji. Boo ko taawilee ci masdar ci ansal naa, maanaam anna ji ak ansal naa ji mu dugg boo ci génnee masdar mu daal nekk faaxil bi. Da ngay nattale awalam yakfihim insaaluna alaykal kitaaba, insaaluna muy masdar mi ci génne. Aw maxal naibil faaxili wala ci bérébu naayibu faaxil, bérébu naayibu faaxil ba tey anna faraññi ko. Naxu xul waxal ne ooxiya wax yoof na ilayhi jëme ci man ni annahu naka lay mbir moo di istamaxa déglu woon na nafarun ab kuréel minal jinni ci jinne yi. Xam ne ooxiya fi'lun maadin mabni li maf'ul la, ilay nekk jaaru majruur aju ci ooxiya. Amaguñ naayib na ñu teg ci anna, anna ak istamaxa jim dugg boo génnee masar mi ñuy taawil foofu rek mooy doon naayib bi. Ngay nattale ooxiya ilayya istimaahu nafarin minal jinni, istimaahu nafarin minal jinni. Ko defee istimaahu boobu mooy naayibam. Ba ihraab da ngay wax anna jéeg lim dugg moom la ñu taawil ci masar muy naayibi fi'l bi. Aw maxallal maf'ul wala ci béréb maf'ul, béréb maf'ul ba tey anna moo fay ràññiku bu fekkee ne xabar ba amul laam ni nga ko déggee woon léegi. Naxu wala taxaafoona te du ngeen ragal ne annakum naka yéen ashraktum bokkaaleen ngeen billahi ak yàlla. Nga taxaafoona fi'il mudaari la rafaaye noonu waaw gi di faa'ilam. Kon maf'ul moo war a sës foofu. Foofu bu la neexee def fa ànn rek boo ko tawee ci masar mi maf'ul, moo tax ñu teg ci ànn. Ànn ji moom kum ji mooy lisimam, jumlay ashraktum moo nekk barab rafaari xabaram. Waaye nag ànn jeeg lim tabi boo ko tawilee ci masar moo lay jox maf'ulum bihi mi. Dina tale wala taxaafoona ishraakakum billahi, ishraakakum billahi. Aw maxallal mubtada yi wala ci bérébu mubtada, bérébu mubtada ba tey ànnaa faraññi ko. Naxu wa min ayaatihi bokk na ci ay kiimtaanam ni annaka naka yow taraa da nga gis al arda suuf sa xaashihatan muy aji bekkoor. Min ayaati day nekk jaaru majruur lamboo xabari mubtada mu yeexe te laaf xii. Bu ko defee nag ànn bi ak taraajum dugg boo ci génnee masar mooy nekk mubtada mu yeexe. Ngeen nattale wa min ayaatihi ru'yatukal arda xaashihatan, bu ko defee ru'yatu boobu nekk mubtada mu yeexe laaf ka ru'yatukal arda xaashihatan. Aw daxal wala tabi xaleha ci moom xaraful jar arafu jar. Ba tey saa yu ci arafu jar demee rek danga koy def ànn te bañ koo def inna. Niki dalika bi anna la huwal xaq. Soo gisee min ànn wala xan ànn yépp rek saa yu araf jar xësee ñëw rek ànn nga ci teg te bañ cee teg inna. Kon wax na béréb yi nga xam ne inna faràññiku, wax béréb yi nga xam ne anna faràññiku, mu ñëw na ci béréb yi man yaar yépp. Waye joos dana dagan al amraani yaari mbir yépp bax da fayil jësaa yi ci gannaaw faa ak tontu. Faag yi tontu jawaabi sart gannaawam inna mën na faa nekk, anna mën na faa nekk. Naxu man xam ne ku jëf minkum ci yéen su an aw ñaawteef bi jaxaalatin ci sababu réer. Ilaa xawlihi ba ci waxam jëmu ne fa innahu naka moom yàlla xafuurun ab jégalekat la, rahimun aji yërëme la. Man bi nekk ci man xamila day man mi jasam yaari fexal, nga xam ne jumlay xamila moo nekk barabu jasam di fexali sartam, maanaam jumlay xamila ji moo nekk barabu jasam di fexali sartus man. Fa jawaab ji war a nekk nag mooy fa inna ji, foofu la tont li ñëw ñu def ca faa. Daañu leeral ne la fu mel ni daa war a am faa ci jawaab ja. Gannaawam la wax ne bu la neexee def fa inna, bu la neexee def fa anna, bu la neexee jàng fa innahu ghafurun rahim, bu la neexee jàng fa annahu ghafurun rahim. Wa baxda isal fujaati ak gannaaw isaay mbetteel, isaa bi wane ak mbetteel gannaawam inna mën na faa nekk, anna mën na faa nekk. Naxu xarajtu génn naa fa isa inna saydan am til lu may naka sayid xaayimun aji taxaw la. Am til ci wax wolof day wane ak betteel. Man ngaa jàng nag fa isa inna, man ngaa jàng fa isa anna, yaa rek lay man. Wa isa waqaxat ak ndéem tàbbi na fii mawdi ta'lili ci bérébu lay. Lay mooy wax sabab, de béréb buñ bëgg a waxee sabab ne ngir nangam moo waral nangam, bëgg wax nangam moo waral nangam, foofu bérébu lay. Foofu mën na inna mën na anna.
Nekkoon na naddu xooxu di ko jaamu annahu ngir naka moom huwa moom albarru mooy aji baax ji arrahimu ji aji yërëme. Xam nga bu ne tan ko daanoon ko tan ko doon jaamu, dañuy wax lu tax ngeen doon ko jaamu, naan man ngaa def ab laaj lu tax. Ko waxee nag ndegam ànd ji mën na koo tontu, kon bérébu lay la nekk. Kon mën na naddu xooxu annahu, mën na naddu xooxu innahu, yaa rek la man. Ak labbayka wuyu naa la ci gannaaw ak wuyu. Innal hamda innal hamda ngir naka cant ga wan ni amata ak xéewal ga laka ñel na la. Labbayka ji ñuy wax naa labbayka di ko wax ak waxaat, nees naa wax kooku ne ko waaw. Lima tulab bi bu dee mbooloo nga laaj lima tulab boonahoo, lu tax ngeen di ko lab wuyoo ko wuyuwaat. Su booba mën nañ ko tontoo innal hamda wala annal hamda, xam ne foofu mën naa tontu ab laaj te boo nattalee foofu. Kon loolu bérébu lay la, kon mën na innal hamda mën na annal hamda. Wata duxul dana tàbbi laamul ibtidaa laamul ibtidaa bax da inna ci gannaaw inna al maksuur ci ma di muñ kasara faqat dong xalaa arbaxati asiya ci yenti yëf. Maanaam laamul ibtidaa ci gannaaw inna rek lay am, du am ci gannaaw anna mbaa mbokk yi ci des, gannaaw inna rek lay ñëw, te mën na caa ñëw ci yenti béréb yu bokkut. Xalaa xabari xaa ci xabaram ja bi sharti kaw ni ci sartum nekkam nga mu wax xaran di lu ñu yeexe musbatante lu ñu saxal. Xabari inna ja bu fekkee daa mujj lisim ba jiitu ko te it dafa nekk lu sax amul dàq deful dara, kon mën nga caa def laam. Laam nga day doolee fetli rek koy tuddi laamul ibtidaa. Ndaxu inna rabbaka naka sa boroom la sarihul xiqaabi aji gaaw mbugal la, wa innahu naka moom la xafoorun ab jéggalekat la, rahimun te aji yërëme la. Rabba mooy lisimi inna, laaf ka sarixu ji mooy xabar inna, xam ne kon mujj na lisim bi jiitu ko te it lu sax la amul dàq amul dara. Moo tax def nañ ci laam, bu ko defee day fetli ni inna ji fetlee rek, di wax laam gi laam ibtidaay la, sarixu mooy xabari inna, laaf xiqaabi. Ba tey wa innahu la xafoorun noonu la, xafoorun mooy xabar ñu dolli ci laam rek muy laam ibtidaa mu dem ci xabar ji, te gis nga xabar bi lu sax la ba noppi mujj lisim bi jiitu ko. Waxala smiha ak ci lisimam ba bi sharti an yata axara sartu mu mujj anil xabari walis xabar ba. Ba tey lisimi inna ja mën naa am laamul ibtidaa, waaye dañuy sart nag boobu xabar ba jiitu ko, su boobaa na kon xabar ba day nekk saraf rek mbaa jaarum juróor. Ndaxu inna fi zalika naka nekk na ci loolee la xibratan ak waare. Inna fi zalika xibratan dong la woon, xibratan nekk lisimi inna, waaye laat muy ñëw fii saa mi jaaru majruur te laamu xabaram jiitu na ko, kon xabar bi jiitu na ko lisim bi mujj. Wala moo tax nga mën cee def laam nga wax la xibratan, waaye xibratan rek la woon. Waxalaa damiril fasli ak ci damiri faslin ba. Damiri faslin mooy damiri rafa boo xam ne day dox diggante mubtada xabar wala loo xam cosaanam moom la woon, ni fii nga toll. Naxu inna haasa naka lii la huwa moom alqasasu mooy njàngat la, alxaqu lay dëgg. Haasa ji mooy lisim inna, gannaaw boo ne xaaji xay tanbiih la. Alqasasu mooy xabar inna, alxaqu naat la ci xasas. Huwa rek moom la doonoon, huwa rek la woon moom la huwa ji nekkoon damiru faslin dox diggante haasa bi nekkan mubtada ak alqasasu bi nekkan xabar, kon loolu moo tudd damiru faslin. Ku mel ni kooku ci gannaaw inna nag mën nga caa def laam. Am na ci alquran innahum lahumul mansuruuna wa inna jundana lahumul ghalibuna. Lahum jooje nga gis du jaarum juróor, hum rek moo fa nekkoon doon damiru faslin, ñu def ci laam nga muy laam ibtidaa ci gannaaw inna ja. Waxalaa ma mooy xabar yi ak ca njëfteeful xabar la bi sharti taqaddumihi ci sartu jiitoom nga xalal xabar yi ci xabar ba. Xabar bi du saa yu nekk mu am njëfteef, waaye bu amee njëfteef te njëfteeful xabar la jiitu xabar bi ci boppam, waaw su boobaa mën nga caa def laam. Naxu inna saydan la xamran daaribun, nga xam ne inna saydan naka sayd daaribun aji dóor la, xamran xamar képp la woon, xamran nekk maful bi daarib, xam ne kon njëfteeful xabar la, xabar bi mooy daarib. Gis nga nag moo jiitu daaribun ji, kon mën nga cee def laam, moo tax nga mën a wax la xamran, wax laam laam ibtidaay la ci la xamran ji, xamran ji moo nekk maful bi ci daaribun. Wa tattasil dana jokk maama asaidatu ma aji dolliku bi haadihi al ahrufi ci yéli araf fa yabtulu te yàqu xamaluha seen jëf. Nee na innaa ki bokkam nag boo ci xasee dolli maa jëf ji day yàqu, bu ko defee ñu tàmbalee dugg ci jumlay lisim yi ak jumlay fi'al yi. Naxu innamallahu naka Yàlla ilaahun buur la waahidun bu di benn. Aqul waxal ne innama yuuxa naka def na wax yu ilay jëme ci man ne annama ilaahukum naka seen boroom naka seen buur ilaahun buur la waahidun bu di benn.
Gis nga inna bi maa da ci jokk muy ndolleen, su boobaa da nga koy taqale ci mbind mi, dañ xam ne ndolleen la. Su ko defee allahu mubtada rek, ilahun di xabar, waaye du nekk naat ci ilahun. Anna maa itam anna ja nga xamoon la, waaye dañ caa yokk maa, maam di maam ndolleen. Bu ko defee nag ilaahu nekk mubtada, laaf kum ilaahu nekk xabar, waaye du nekk naat ci moom. Ak boo ne waka anna maa saydun daanaka sayid xaayimun aji taxaw la, ak walakin ma saydun waaye sayid xaayimun, ak wala xan la ma saydun ndax lee sayid xaayimun. Boo ne ka ànn dolli ci maa, da nga koy taqale moo ka ànn ji ñu jokkaloo ko, dañu xam ndolleen la, du jëfati dara. Saydun xaayim mubtada xabar la. Laakin na noonu la nga ci jokk maa mi ci mbind mi ñu jokkaloo, doo ko tàqale, ndegam maa mi ndolleen dong la. Bu ko defee saydun xaayim nekk mubtada xabar, laxal la maa it noonu la. Su fekkoon ne maamu nekku ndolleen, dafa nekk maam mawsul nag, nekk inna maa naka la nga xam ne, wala anna maa naka la nga xam ne, su boobaa da nga koy teqale ci mbind mi, te maam mooy nekk li si mi inna ja mbaa anna ja. Bu doon ka anna it